Léegi débat bi mu ngi tàmbale diggante Xaadimul Quran ak Touré. Xaadimul Quran dafay saxal ne Yàlla mu ngi fépp. D'accord. Touré saxal ne Yàlla mu ngi ci asamaan, tiim asamaan. Débat boobu lañ bëgg a débat ci une heure de temps, ci lañ tënk. Léegi ku ci nekk dañ koy jox 5 minutes. 5 minutes yooyu nag dinañ ko def 20 minutes yoo xamante ne ku ci nekk di nga am 10 minutes. Ci 10 minutes yooyu ku ci nekk da ngay demee 5 minutes, 5 minutes. Bu jeexee ñu jëlaat beneen 10 minutes boo xam ne question lay doon. Ku ci nekk day am 5 minutes, ñu posé, ku ci nekk posé sa morom question, nga tontu, mu doon 10 minutes. Bu jeexee tam ñu delluwaat beneen 10 minutes boo xamante ne ñi yéeg, wala benn 20 minutes boo xam ne ñi yéeg ñu posé seen question. Bu ko defee waxtaan bi jàll, si c'est possible.
Incha Allah.
Wala yow mi modérateur après, incha Allah rabbi. Ayca, mu ngoog.
Waaw, asalaamaaleykum, nuyuwaat naa leen bu baax a baax a baax. Léegi nag dama leen koy ñaan rek, yéen ñi nga xam ne yéen ñaar yéenay débat, ku ci sa temps jeex, suñ la neen noppil, incha Allahu rabi, nga tëj sa micro. Te ngeen xam ni parlo wuñu faru, wutuñu fu ñu far ak fu ñu farul. Incha Allah waxtaan la, ay jullit tey waxtaan, ñuy leeral mbir yoo xam ni dafa am ñoo xam ni soxla nañu mu leer ci ñoom. Léegi nag yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci suuf tamit, bu kenn tijji sa micro, incha Allah nga ci intervenir, bàyyil ba sa waxtu wax jot, bu ñu la joxee kàddu, incha Allah rek nga jël, bu neexee Yàlla. Bu dee mën ngeen maa may loolu, yéen ñaar ñi ci kaw, nga xam ni kenn ku ci wax, keneen na tëj micro ba mu noppi, suñ la joxee sa temps de parole nga daal di nga soog a wax, incha Allah. Touré, yaa Xaadimu Quran, yaakaar naa baax na noonu.
Baax na, mu ngoog. Ayca, de def jox naa la, dégg nga.
Ayca, bismillah.
Ayca, mu ngi noonu, maa ngi tëj micro bi, bismillah.
Bu ko defee Xaadimu Quran, bismillah, tafaddal, jox naa la 5 minutes, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. عونك يا معين وبك نستعين، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. وبالله تعالى التوفيق. Aywa, إياك نعبد وإياك نستعين. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di wax ne amul benn buur bu nu war a jaamu ci dëgg, jaamu ko di indi njëriñ, ñàkkaa jaamu di indi lor, ku dul Yàlla. Yàlla kese moo yelloo ak jaamu, kenn du ko bokkaale. Sayyiduna Muhammad jaamu Yàlla la, te it yeneen tam la. Kenn amul pexe, kenn amul puissance, kenn amul kàttan ku lu dul ci Yàlla la koy jëlee. Aywa, léegi ñu ngi sant Yàlla bu baax. Léegi dama lay jox benn aaya boo xam ne sunu Borom moom moo ko wax ci Alquran, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko, te mooy amuk Yàlla Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla dafa am joo xam ne amul fu mu tàmbalee, te it moom Borom bi tabaraka wa taala ba mu fiy nekk boobu, li fi nekk nii, maanaam li fi nekk nii muy àdduna bi, suuf si, asamaan seeg, maanaam yi ngay tudd muy ay mbindeef, Yàlla ba mu fiy nekk yooyu nekku fi, te Yàlla mu ngi fi woon. Aywa, léegi nag dama lay jox aaya Alquran. Sunu Borom tabaraka wa taala nee na: huwa al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alimun. Aaya boobu mu ngi Suratul Xadiid, aaya 3. Sunu Borom nee na huwa, moom Yàlla, al awwal. Léegi xadis boobu wala aaya boobu dama lay yóbbu ci xadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko firi. Xadis bi demal ci Muslim, xadis numéro 2713. Maa ngi sàkku nag ci kii may waxtaanal Lépp lu muy wax, maanaa na ma indil ay référence. Bu ma waxee xadis, na ma wax xadis bi numéro bi ñaata la, si ban téere si xadis yi laa koy fekk ak yesaaju, comme man nii ma koy defee. Léegi nag mën na gëstu li may wax ni, su dee gisut ko, mën na sàkku si man ma taal sama caméra taal ko. Aaya bii ma la wax muy huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alimun. Yeneen nan la ko yenent bi firee? Yenent bi dani, xadis bi wax naa la mu ngi si Muslim, Abi Hurayrata radiallahu anhu moom moo ko nettali. Yenent bi dane: allahumma anta al awalu, yow Yàlla, yow kat yaay awwal. Mu mel ni dan na ko waaw, awwal mooy lan? Mu ne fa laysa qablaka shay'un, maanaam fa laysa déet, qablaka di la jiitu, shay'un dara, maanaam dara jiitu la dara. Fa laysa qablaka shay, Yàlla dara jiitu la, aras jiitu la. Yenent bi delluwaat ne Yàlla wa anta al axiru, yaay aaxir, fa laysa baadaka shay, dara du nekk sa gannaaw. Wa anta zahiru, yow Yàlla yaay zahir, fa laysa fawqaka shay'un, dara tiimu la. Yàlla dara tiimu ko, gis nga, fa laysa fawqaka shay, Yàlla amul dara lu ko tiim. Yow nabi, yow la dara tiim, yow moomu dara tiim. Yow nabi, yow ci sa bopp am nga loo xam ne yow yaa ko tiim, waaye Yàlla nag moom dara tiimu ko. Wa antal baatinu, yenent bi ne yow Yàlla yaay baatin, fa laysa duunaka shay, dara nekkul ci sa ron, maanaam Yàlla dara nekkul ci suufam. Yenent bi mooy wax iqdi anna dayna wa aghnina min al faqri. Kon ma yemagum si aaya bi ak xadis bi.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Xaadimul Quran. Yaakaar naa wax ji am na solo, leer na. Bu ko defee Touré, dégg nga li Xaadimul Quran wax, andi na aaya bi nga xam ni moom la sunu borom wax, muy wa awalu wa axiru wa zahiru wa baatinu wa baatinu. Ñun ñëpp déggandoo nañ ko, incha allahu rabbi. Mu andi xadis bi nga xamante ni moom mooy firi aaya woowee nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko firi. Bu ko defee Touré, ñu ngi lay jox yow tamit say 5 minutes, incha allahu rabbi, nga daal di egsi. Bismillah.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Summa salaatu wassalaamu ala man bu'isa li yutammima makaarima al axlaaq, xabibuna Muhammad, saaxibul liwaa'ul hamd, saaxibul kalim xaq, ummati ummati, wa usalli wa usallimu alayhi wa ala man salakahu ila yawmi tubla sarail. Amma baat, mbokk jullit ñi ñu ñuy déglu ñëpp, ak sama débatteur muy sama mbokk Xaadimul Quran, ak borom live bi di Nabi, ak ñëpp nekk fi, ak suñ modérateur da baax lëntal man, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di wax ni débat bi nekkul débat boo xam ne pour waxtaan pour xuloo la wala pour noonoo wala pour ni maak moom bokkuñ. Ñun ñaar ñëpp ñoo bokk diine islam, ñoo bokk gëm Yàlla, ñoo bokk gëm yenente bi, ñoo bokk lépp lu ñuy jaamu muy diine ji. Luñ am wuute mooy yenn texte yi, ma indi ci sama gisin, moom mu indi ci gisinam. Ñu ñuy déglu 167 personnes yu nekk fii di déglu, xool ñaari gisin yu sëñ Xaadimul Quran wax ak jàmbu xeebu bii di Mouhamad Diouf, ci gën kaa xam ci Diouf Touré wax, ban moo ci yenu maanaa, ñu topp ko. Débat bi mooy dama wax ni Yàlla mu ngi ci kaw, tiim asamaan si, tiim ñëpp. Loolu nag ma wax naa ko indil samay wax yoo xam ne du sama wax, waxu Yàlla la, suñ boroom subhaanahu wa taala ci alquran ak waxu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci jub nag ci Yàlla la, lu ci dëng ci jàmbu xeebu bii la, xam ne xam-xamam bëriwul, ci gëstu la toll di jàng ba léegi. Kon loolu may wax comme ni ko Xaadimul Quran waxee ci alquran, indi aaya boobu noonu. Loolu aaya boobu mu wax aaya alquran la, wal awwalu wal axiru wal zahiru. Loolu aaya boobu balaa Yàlla di sàkk nit ñi moo fi nekkoon. Am na xadis bu mu wax, am na beneen xadis bu waxaat tamit, kaana allahu walam yakun maahu, xadis boobu. Waaye man lu may wax di ko ñëw di ko indil samay référence tamit, comme nu mu ko sàkkoo, lépp lu ma wax dama koy indil référence, muy alquran Wala xadiisu yenente bi, ndax ñaar lu ñuy débat nii, alquran moo ñu koy leeralal wala waxu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma am lu ma tënkoon depuis démb bu ñu waxee débat bi, si loolu lay ñëw pour baamtuwaat ko pour ëllëg bu ñu daggee lii di débat yi dugal ko, ñu xam ni. Waaw, ñu xam ni débat bi nii la demee. Mooy dama wax ni sifatul ulwiya lillahi azza wa jalla fawqa sama wa ba'in min xalqihi. Yàlla mu ngi kaw asamaan, moo féete asamaan kaw, féete liiri jaama bi kaw, mu nekk si loolu may wax, mu ngi si alquran ak sunna. Yàlla moo wax ni summa stawa ala al ars, Yàlla mu ngi yemoo si kaw aras. Yàlla moo waxaat ni yaqaafuuna rabbahum min fawqihim, loolu aaya alquran la. Wa yafaluuna ma yumaruun, suratu naxli aaya 50. Yàlla moo bindi jaami tiim leen, ñu ragal ko, buñ ko ragalee tamit di def ay ndigalam, di bàyyi ay terem. Mu waxaat tamit allahu alladi xalaqa sab'a samawatin, mu wax Yàlla moo bind juróom-ñaari asamaan. Bu mu bindee juróom-ñaari asamaan yooyu, mu nekk ci kaw asamaan yi tiim jaam yépp. Yàlla mu ngi ci kaw aras, aras ak kursi yu. Kon loolu jàng nañ ko te aaya alquran la. Yàlla waxaat tamit a amintum man fi samaa'i, ndax da ngeen gëm ku nekk ci kaw asamaan, wala da nga ñuy sikki sàkka, wala xooloo leen? Bëri na tafaasir ni ñu ko firi. A amintum man fi samaa an yaxsifa bikumul ard, lu ñu ëppal solo loolu la. Yàlla mu ngi ci kaw asamaan la wax. Beneen bi mu waxaat ni ilayhi, moom Yàlla moom damir bi yas'udu, day dellu si moom Yàlla, alkalimu tayyib, kàddu yu rafet yi, wala amalu saalix, ak jëf yu baax yi, yarfahu, dañ koy yëkkati mu jëm si Yàlla. Kon yooyu aaya alquran laa waxagum. Léegi nag ci aaya alquran yooyu waxaat tamit Yàlla ni sabbi isma rabbikal aala, sell ñeel na sàbbalal sa borom mu kawe mi. Kon ku kawe fan lay nekk? Ci kaw. Kon lii ci ay aaya alquran yenn yu ma compagum la, incha allahu taala. Xadis tamit bëri na si, muy xadisu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu jaam bi ñëwee ak ku ko moom ko ana Yàlla, mu ne ko mu ngi ci kaw asamaan. Mu ne ko est-ce que gëm nga man maay kan? Mu ne ko yaay Muhammad rasulullah. Yenente bi ni ko goreel ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, bañ amaat temps.
Jërëjëf, jërëjëf Touré, wax ji leer na, macha Allah. Yal na Yàlla mottali xam-xam, am na solo. Xaadimul Quran, incha Allah rabbi, yow tamit ñu joxaat la say 5 minutes, incha Allah.
Aywa, léegi Touré moom indi na ay aaya yoo xam ne da koo firi. Xam naa bu ñëwaatee, maanaam maa ngi koy laaj aay ni mu ko firee nii, si ban tafsir la ñuy dem. Bi si njëkk rek mooy istiwa rek, baatu istiwa, maanaam ñëw na ne arrahmaanu ala al arsi istawa wala summa istawa ala al arsi. Maanaam si ban tafsir la ñuy dem fekk fa istawa yamoona, maanaam yamoona ala al arsi, si kaw aras, maanaam istiwa jooju ni mu ko firee nii, ban tafsir moo ko firee noonu? Loolu maanaam moom xam nga dafa ñëw jël aaya, Yàlla nee na nangam ak nangam ak nangam. Sànq ba ma la indilee aaya man, te mooy huwa al awwal wal axiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alimun, dama ñëw na la Yenent bi alayhi salaatu wasalaam kat moo firi aaya bi ne allahuma anta al awwal fa laysa qablaka shay, ba mu jeex. Léegi yow nga ñëw indi ay aaya, mais ba tey waxoo ma ne ma aaya bi kat Yenent bi kat nii la ko déggee, wala saxaaba yi nii leen ko déggee, wala borom xam-xam yi nii leen ko déggee, wala boo demee si tafsir sàngam. Léegi boo ñëwaatee, aaya yi nga jot a wax yóbbu ñu si ay tafsir, maanaam tafsir yi nan lañ ko firee, Ibnu Kathir, Tabari ak yesa aju. Léegi damay ñëw si aaya yooyu nga indi, man ma indil la ay tafsir comme yow indi woo loolu, ma indil la ay tafsir comme yow indi woo ko. Voilà.
Baal leen ma génnee. Léegi mën nga maa posal sama temps da baax wala du jàppandi?
Bu ko Touré nangoo rek, incha Allah, bu dee Touré na ko nangu, ñu pose ko.
Léegi Touré, est-ce que mën nga maa may ma génnee?
Non, loolu amul problème, na la posal 2 minutes 30 yi, loolu du problème. Boo ñëwee kon boo génnee ba pare.
Touré, balaa moo ñëw, xam naa ni tamit affaire bi amul 2 minutes 30, 3 minutes rek la mën a doon wala 2 minutes, te moom dese woon na 2 minutes 30 secondes. Léegi nag xam naa ni 3 minutes laa koy mujjee jox, incha Allah rabbi.
Ok, mën nañoo kii.
Dégg nga, Touré?
Amul problème, loolu problème, mën nga ko joxaat 3 minutes.
Incha Allah, baax na, incha Allah.
Aywa, léegi moom dafa indi ay aaya, dafa indi ay aaya. Maa ngi koy laaj bu ñëwaatee, comme man ni may def nii, dem ci tafsir yi, dem ci téere yi, moom mu ñëwaat ci téere yi. Rek ne summa stawa ala al arsi, alors que aaya bi commencé wul foofu. Maanaam man dama koy indil aaya istiwa yépp. Boo demee ci suratul Araf, laaya 54, sunu borom daf ne: inna rabbakum allahu allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arsi yughsi layla annahaara yatlubuhu hasiisan washamsa wal qamara wan nujuma musaxxaratin bi amri alaa lahu alxalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Istiwa, ayatul istiwa dikkaat na si suratul Yunus: inna rabbakum allahu allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arsi yudabbiru al amra. Boo demee si suratul Ra'd, aaya 2, dikkaat na: allahu allazi rafaa samawati bi gayri amadin tarawnaha summa stawa ala al arsi. Suratu Taha: arrahmanu ala al arsi stawa. Léegi boo tafsiri, maanaam boroom xam-xamu tafsiri, ñoom naka lañu wax, lan naka lañu wax si istiwa jooju? Aywa, léegi dama lay jëlal kenn muy al imaamu Tabari mi nga xam ne mooy imaamul mufassirin, génn maanaam dund si ñetteelu siècle, al imaamu Tabari. Boo demee si tafsiram ba, day wax ni al istiwa bi nga xam ne Kebe nee na, waa ji nee na, nu mu tuddati, Ture nee na mooy yemoo. Mu ne al istiwaau fi kalaami al arabi munsarifun ala wujuh. Istiwaakat si waxinu arab dafay wëlbatiku si ay anam. Kon nekkul istiwa, firiwul benn anam kese, dafay firi ay anam yu baree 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 bari. Yaa ngi dégg? Mu indi si maanaa yi nga xam ne istiwa am na ko, istiwa am na ko. Léegi nag mu ne nag summa stawa ila samaai fa sawaahunna. Déglul bu baax, mu ne ala alayhinna. Xola, maanaa sunu boroom kawe na si asamaan yi, kawe na si asamaan yi, wartafaa, mu yëkkatiku, fa dabbarahunna, mu maanaam settantal, mu leen di settantal ñoom asamaan yi, bi qudratihi, si kàttanam, wa xalaqahunna sab'a samawaatin, mu bind leen ñu nekk juróom-ñaari asamaan. Dégg nga ko? Kon ta noonu la ko kiiwee. Gën na koo leeral sax istawa jooju. Mu ne aqbala afa kaana mudbiran an isama fa aqbala ilayha, fa in zaama anna zalika laysa bi iqbaali fi'lin walakinu iqbaal tadbirin, qila lahu fa kadalika fa qul ala alayha uluwa mulkin wa sultaan. Maanaam Yàlla kawe gim kawe asamaan yi du kawe nekk foofu, asamaan si nekk ci suuf, waaye kawe nguur la ak pouvoir, waaye du kawe déplacement.
Maanaam Yàlla dafa am fu mu nekkoon, jóge foofu dem installé wu si asamaan. Al imaamu Tabari nee na déedéet, waaye kaweek nguur la, maanaam kaweek daraja.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Xaadimul Quran, barakallahu. Temps bi man na. Kon bu ko defee, Touré, dégg nga li Xaadimul Quran wax, sàkk woon na tamit nga andil ko tafsir yi nga xamante ne nii fa nga jëlee say source, incha Allah rabbi. Boo ci mënee ñëw tamit nga ñëwaale ci. Bu ko defee ñu ngi lay jox yow tamit 5 minutes, incha Allah rabbi. Bismillah.
Macha Allah, Xaadimul Quran leeral na. Man lu may waxaat di ko baamtu ñu ñëw léegi mooy Yàlla mu ngi ci kaw, tiim asamaan, tiim jaam yëpp. Wa huwa alqaahir fawqa ibaadihi, moo ko wax ci ay Alquran. Lii ma wax nag mooy ay Alquran bu ma ko wax ni arrahmaanu ala al arshi istawa. Mën naa indi commencement aay bi ba fu aay bi nekk, waaye mahallu shahid bi laay soxla, damay njëkkalanteeg temps bi. Waaw, allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin ba yegg si fii summa stawa ala al arsh, ak bu nekk sóoratu Duxaan. Waaw, yooyu yëpp mën naa ko indi, waaye damay njëkkalanteeg temps bi. Bu si njëkk mooy boo demee comme nu mu ko wax, moom indi na Tabari, am na lum liir loo xam ne si olof kese la ko firi, tuuti la si firi, mooy lu mujjee wax loolu yéen yittelul ma. Waaye kuy suñ ngir gu ñuy roy mi imaam Malik Ibnu Anas, mooy xaayida bu siiw boobu ñu koy waxal te borom téere tafsir yëpp indi ko seen téere yi. Waaw, Ibnu Kasir indi ko ak ñëpp indi ko, mooy xaayida imaam Malik bi summa stawa alal arsh. Imaam Malik daa am ku ñëwoon ni ko Yàlla kat arrahmaanu alal arsh istawa, naka la fa nekkee? Yàlla naka la nekkee ci kaw aras? Imaam Malik mer ba tàng ni ko al istawa maalum. Waaw, istawa kat lu yemoo luñ xam la, waaye kayfiya majhul, wa ma ara wa imaanu bihi waajib, wa ma araaka illa mubtadi, uxrujuhu wala axrij, ñaar yooyu yëpp. Imaam Malik daa am ku ñëwoon ni ko Yàlla kat nee nañ mu ngi ci kaw aras la yemoo, naka la fa yemoo? Ndax ñun yaakaar nañ ni yemoo si ñun noonu la Yàlla war a yemoo, mooy ñëw toog ci chaise rek ku xool gis la wala yooyu. Déedéet, Yàlla nu mu yemoo mooy lu tolloog dayom, lu tolloog dayom. Ñun nag buñ ko calculer si ñun, loolu mooy daaneel ñu bëree bëri. Si ne la Yàlla nee na am na loxo, waaw, lu mu wax si Alquran yadullahi, nga ne déedéet, nañ ko tawil. Soo jógee si tawil bi da ngay dem ba dugal sa bopp leneen. Yàlla bu ne loxoom, bul xalaat ni kon yow sa loxo la yor. Déedéet, loxoom bu tolloog moom dayom. Yàlla mu ngi si kaw asamaan, yamoog ñun foofu. Kon Ibnu Kasir boo ko demee loolu la indi sa waxu imam Malik. Soo demee si taf aay bi kese di nga ko fa fekk si tafsir Ibnu Kasir, mooy suratu Taaha, aay boobu noonu 5. Léegi beneen bi mooy lii di yeneen xadis yu ma bëggoon wax, mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu du xadis sax, maa ngi juum, alquranul karim. Yow da baax, yow laay laaj, kii laay laaj kon xaadimul quran, comme nu nga ma laajee woon question bi nag, su la neexee nga tontu ko, su la neexee bañ kaa tontu, ndax nisful ilmi laa adri, genn wàllu xam-xam mooy xaw ma. Waaw, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa ni jullit nga, yaa ma gën a doon jullit, yaa ma gën a gëm Yàlla, da ngay julleeg lépp, yaa ma gën a ragal Yàlla. Julli jii ñuy julli, fan la ko yenente bi gëli ji woon ak kan moo ko woo woon pour mu dem gëli julli bi? Waaw, yenente julli bi ñuy julli, yenente bi kan moo ko woo woon pour mu dem gëli julli bi ak fan la demoon wuyu ju ko ko woo? Loolu laa bëgg soo ñëwee nga tontu ma ko, ma continuer yeneen yi. Sëñ da baax ak yéen ñu ñuy déglu, keroog guddi Badar weer wi dafa génn leer naññ, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, am na lu ma bëggoon souligner, mooy sama tablette wala ordinateur bu ma yor, soxna si moo ko yor si biir di si liggéey, moo tax mënuma dem di génnee lu mu nekk sama bopp. Ma noté woon ko démb si fooy bi, yooyu kese laay génnee. Waaye leen lu ne danaa la wax téere bu ma ko gisee wala fu ma ko gisee, wax leen dem leen xool ko. Bu ngeen demee di ngeen koo fekk, bu ngeen koo fekkul ngeen wax ko nabi bu taalaatee live ni ma nee nañ gisuñ lii ak lii, incha Allah. Soxna si moo nekk si biir si salle bi, nekk si ordinateur, moo tax. Waaye lépp loo xam ne liir naa ko ak fu ma ko liiree woon naa leen ko indil. Waaw, léegi sama question yooyu bu mu ko fàtte. Yenente bi keroog guddi Badar, si sayul Buxaari bu ko nit ñi di nettali si xadis ba, daf ni innakum sa talawna rabbakum misla hadha al qamar. Kon weer wi misla hadha al qamar, weer bi mu ngi si lan? Mu ngi si kaw. Kon day firndeel ni Yàlla mu ngi si kaw, mu ngi laata seen borom. Waaw, ndax waxul innakum sa tarawna rabbakum misla hadha al waadi aw misla de, def ne sa tarawna rabbakum, day wane ni weer wi mu ngi si kaw, kon day wane ni suñ borom mu ngi si kaw. Beneen bi, xajjatul widaa, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu muy aj hajjatul widaa, bu muy def xutbam bu rëy boobu noonu, bu yeggee ba fenn ni allahuma fashhad, da doon yëkkati. Niñ ko génnee si sayul Buxaari, boo demee si xadis hajjatul widaa di nga ko fekk, mooy saariya bu mu doon nettali waadana nabi sallam mawidatan wajilat minhu qulub, xadis bu gudd boobu. Nee nañ xoñ ko ci kaw ni allahuma fashhad. Loolu sama jeex na, wasalaam, nga tontu ma.
Jërëjëf, jërëjëf Touré. Xam naa ne sama tur wi ngay tudd nag war nga koo bàyyi, lakkal nga ma sëriñ bi. Barakallahu, am na solo. Xarimul Quran, yaakaar naa dégg nga tamit question yi nga xamante ne ni Touré bàyyil na la ko fi, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jëli julli, fan la ko jëli jee woon? Bu ko defee yow tamit woowee muy question mu bàyyi la ko, soo ci mënee tontu nga tontu, soo ci mënta tontu, ala kulli xaal jéggal na la ko incha Allah. Kon bu ko defee Xaadim, maa ngi lay joxaat 5 minutes incha Allah.
Léegi Kebe, kii Touré la. Arrahmaanu ala al arsi istawa, nga ne boo su ma demee si tafsir yëpp waxu imam Malik boobu dinaa ko fekk. Léegi yow nga tudd ne Ibnu Kasir ba muy firi arrahmaanu ala al arsi istawa, léegi moom waxu imam Malik bi. Léegi tafsir Ibnu Kasir a ngi nii, suratu Taaha, ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa, arrahmaanu ala al arsi istawa. Léegi Kebe, li nga doon wax ne imam Malik, Ibnu Kasir indi na ko ci ba muy tafsir suratu Taaha, fan la nekk, fu mu ne ci tafsir bi nii? Liir naa lépp mais new fi. Damay bañ ngay kii comme tafal naa. Léegi Ibnu Kasir a ngi nii, Touré. Léegi li nga doon wax naan Ibnu Kasir ba muy tafsir suratu Taaha da koo indi, fu mu nekk ci sa suratu Taaha bi, Touré?
Léegi continuel tuuti, continuel tuuti. Yow man naa la ko indil, xaaral ma wax ak soxna si ah.
Ok.
Xarija ima waa iPad waa daaje bo daaje bo.
Kon loolu moom mooy benn bi. Tëjal sa micro. Léegi boo ñëwaatee, li nga wax bu ci génnaat, maanaam yow nee nga ba Ibnu Kasir di firi suratu Taaha arrahmaanu ala al arsi istawa, si la indi waxu imam Malik jooju. Léegi Ibnu Kasir a ngi nii, suratu Taaha wa ngi nii, waxu imam Malik boobu anamo? Loolu mooy laaj gi ma la laaj. Boo ñëwaatee nag ma si jàppale daal. Xadis boobu nga wax tamit ne mu ngi si Buxaari, maa ngi lay dimbali, boo ñëwaatee nga wax ma numéro xadis bi. Léegi xool leen Ibnu Kathir fii lim fi wax: Arrahman wa qawluhu arrahmanu ala al arsi istawa, taqaddama alkalaamu ala dalika fi surati al araf bima agna an iaadati aydan. Xola mu ne wa anna al maslaka, li nga xam ne mooy sóobuwaay al aslam bi gën a mucc fii zalika, si booy firi arrahmanu ala al arsi istawa, li nga xam ne daal moo gën a mucc mooy tariqatu salaf, mooy nga jaar si yoonu ñi jiitu. Lan mooy yoonu ñu jiitu? Mooy imraaru ma jaa fi dhalika min alkitaabi wa sunnati. Yaa ngi dégg? Mooy nga ñëw rek romb ko la nga xam ne dikk na sa loolu si alquran ak sunna. Mooy lan? Mooy imraaruha kama jaat, mooy da nga koy romb comme na mu dikkee. Maanaam bu fi nekk di jéem a fiyeeg, wala nga nekk fi di jéem a maanaam tawil, wala nga nekk fi di jéem a tasbih, wala nga nekk fi di jéem a tamthil. Yaa ngi dégg? Maanaam da nga koy romb rek, nga xam ne tafsiruha qiraatuha, maanaam tafsir gi mooy jàng bi. Léegi nag yow mi ñëw tafsir, maanaam yow mi ñëw firi la nekk, maanaam salaf ñoom la nekkoon seen position mooy aaya yi ñoom dañuy ñëw rek imraar, dañuy wax allahu aalam bi muraadihi. Moom nga jàng sa misbaax ñu ne wa kullu ma jaa bi lafdin yuhimu awwilhu aw qul fihi rabbi aalamu. Dégg nga ko? Maanaam da nga naan allahu aalam. Arrahmanu ala al arsi istawa, istiwa jooju maanaam Yàlla moom moo xam istiwa jooju, maanaam istiwa jooju sunu borom moom moo ko xam. Léegi nag da nga koy romb, doo fa nekk naan non, Yàlla jëmmam mu ngi ci kaw. Beneen bi si desit mooy Touré, fan la Yàlla waxee ne maanaam maa ngi ci kaw asamaan ci sama jëmm? Beneen bi si desit mooy yow indi nga ay aaya sabbih isma rabbikal a'la. D'accord, maanaam ñun d'accord nañ ne Yàlla mu ngi ci kaw lépp, waaye kaw googu laa lay wax ne la du kawuk makaan, maanaam du kawuk.
Makaana la, kawuk makaana la. Lan mooy kawuk makaana la? Mooy kawuk daraja la, kawuk daraja la, waaye du kawuk makaan. Exemple bi ma lay jox tey, soo waxee ne président Bassirou Diomaye moo nekk ci kaw képp kuy sénégalais, Bassirou Diomaye moo nekk ci kaw képp kuy sénégalais. Léegi ndax nekk ci kaw nit ñi? Déedéet, nekkul ci kaw nit ñi, waaye loolu li muy tekk mooy màggaayu Bassirou Diomaye ak darajaay Bassirou Diomaye. Donc sabbih isma rabbikal a'la jooju, Yàlla bu ne sàbbaalal sa turu borom bi gën a kawe kawe, d'accord, Yàlla dafa kawe. Kawe gi nag maanaam day wane màggaayu borom bi tabaraka wa taala ak darajay borom bi tabaraka wa taala, waaye tekkiwul comme yéen ni ngeen ko jàppee. Te yéen ni ngeen ko jàppee, yéen kese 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 si salaf yéen a ko jàppee noonu. Salaf nun daan def mooy tafwid, ñu mujj ne nag ñoom ñooy tawil. Loolu dinaa si gën a dikk. Léegi ma dikkaat si ba tey aaya bi, indil la waxi borom xam-xam yi. Sànq dama laa indil Tabari, yow nga ne Ibnu Kathir, te ba ma demee si Ibnu Kathir li ngay wax nii fekkuma ko fa. Xëy na boo ñëwaatee di nga ma indil loolu. Ma continuer ba tey, arrahmanu ala al arsi stawa. Day mel sama temps moo
Jeex na sànq defoon nga ko bii pa jeexaar mayel mu ñëw.
Léegi yow mën nga maa jàppale ci
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Man de damaa fàtte woon temps bi sax, baal leen ma xaq Touré, baal ma xaq bu baax a baax, damaa xawoon a fàtte temps bi tuuti rek. Maa ngi ciy jégalu. Kon bu ko defee mi ngi noonu, dégluwaale nga question yi nga xamante ne moom la xaadimul Quran wax, muy tafsir yi nga xam ne Ibnu Kasir andi na ko, te nga ni imam Malik moo ko wax. Incha Allah soxla na nga andil ko ak yim la posé, incha Allah rek. Bu ko defee yow tamit ñu joxaat la muy dernière 5 minutes ci ku ci nekk, ndax loolu la kii waxoon, dañu woon sax ku nekk 10 minutes, waaye man ma defal naa ne ku nekk 15 minutes. Kon bi mooy sa dernière 5 minutes, Touré. Bu ko defee bismillah, ma jox la say 5 minutes nga daal ci ñëw, incha Allah.
Waaw, macha Allah, yaakaar naa man moom su ma laajee maa ngi tontu, même su ma tontoo lu muy tontu bu nekkul foofu tamit waxu nit laa indi, même su ma juumee ni nekkul foofu. Waaw, waaye man de lu ma laajoon tontoogul ma si. Laaj naa ko bu la neexee mën naa la may si sama temps 30 secondes rek nga tontu ma si su la neexee. Mooy lu ma ko laajoon da baax, yéen ñëpp yéen a ngi may déglu, ñun ñëpp ay jullit lañ te gëm nañ ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daa indi julli jox ñu ko. Waaw, julli ji fan la jugee, kan moo ko woowoon mu gëli julli bi ak fan la demoon pour gël julli bi? Loolu laaj naa la ko, may naa la une minute pour nga tontu ma si wala 30 secondes. Bismillah, si sama temps.
Waaw, léegi yow yenent bi si kaw la, maanaam si kaw la demoon, dem na si kaw asamaan, dem na aljanaak yooyu comme niñ ko nettalee. Donte yow nag li ma la laaj noonu indi woo ko, xëy na bu ma tontoo di nga indi li nga doon wax sànq doon ko saxal, te si sa temps nga nekk, day mel ni yow say argument daa jeex de.
Non, samay argument jeexul de. Man dama laa laaj pour nga tontu ma julli bii ñuy julli, yenente bi dañ kaa woowoon mu gëli ji ko, ku ko woowoon kan la ak fan la demoon fekk ji kooku? Loolu kese laa, kan la ak fan la demoon fekk ji kooku, jeex na.
Léegi yenente bi fam gisee Yàlla ak fa mu fekk Yàlla, loolu kenn xamu ko, te yenente bi itam waxu ko, neewul place bii laa gis Yàlla, maanaam yenente bi waxul, wala boog bu dee xam nga ko.
Laajuma la lool de, laajuma la lool de. Yenente bi kan moo ko woowoon ak fan la ko woowoon pour mu dem fa? Waaw, jàng nañ suratu Isra ak yooyu yëpp. Waaw.
Waaw, loolu laa la wax ne la yenent bi Yàlla borom bi tabaraka wa taala moom moo ko woowoon, Yàllaa ko woo.
Fan la bu mu koy woo, fan la nekkoon?
Kan fan la nekkoon kan?
Yàlla mu ko woo ni ko.
Loolu la ñuy débat, maanaam loolu laa xamul man xaw ma fi Yàlla nekk, yaa ko xam, nga ne mu ngi si asamaan, saxal ko, man xaw ma ko, n'est-ce pas? Tontu naa la, maanaam fi Yàlla nekk man laa xamul. Yow mi ñëw nag ne Yàllaa ngi see ko asamaan, indil say preuve, nga indi ay tafsir, indi téere yi teg. Man xaw ma fan la Yàlla nekk. Man daal li ma xam mooy kaana Allahu walam yakun shay'un xayruhu, comme ni ko yonent bi waxee, Yàlla moo fi nekkoon te dara newu fi.
Waaw.
Te dañu
baax na, bàyyil ma ñëw. Waaw, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw, sama temps la, bàyyil ma ñëw. Ok.
Léegi yow doo ma dimbali comme tontu naa.
Non, tëjal sa micro bi rek, tëjal sa micro bi rek. Man Naa ñëw.
Waaw, doo ma baal.
Waaw, xaaral, naa ñëw, naa ñëw, naa ñëw, waaw.
Xaadimul Quran dalaa mayoon.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Déglu ko, voilà.
Waaw, man dama laa mayoon. Xam nga man tijji naa sama temps sax may la si pour nga tontu ma. Yaakaar naa yow lu nga doon liir si Ibnu Kasir lépp mooy lu ma wax. Yow yaa ñëw Ni Yàlla fépp la nekk ak yooyu. Man lu may wax ci Alxuraan laa ko teg, ni Yàlla nee na arrahmaanu alal arshi istawa, ci kaw aras la yemoo, nu mu fa yemoo kenn xamul. Xam-xamam moo peeg lépp ci kaw àdduna. Yàlla mu ngi yemoo ci kaw aras, waaye xam-xamam moo peeg fépp. Am nga loo wax léegi ci Bassirou Diomaye Faye, suñ duggee ci logique boobu rek mën nga faa juum. Président moo féete ñëpp kaw Sénégal, exemple. Waaye nag xam-xamu président naka la? Mooy am na ay maire, am na ay député, am na ay renseignements généraux, ñoo koy indi lépp jox ko. Ñoo koy indi lépp jox ko. Waaye Yàlla weesu na foofu nag. Malaaka yuy liggéeyal Yàlla ak yuy topp doomu aadama ak loolu yëpp, Yàlla da koy def si wane punk màggaayam, waaye teewul xam na kenn ku ne lu muy def, ndax moo gën a jege sa buumu xol. Wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib. Waaye Yàlla si jëmi boppam moom moo ne arrahmaanu alal arsi stawa fawqal aras kursiyu. Gis nga loolu, Yàlla moo ko jegleel boppam. Xam-xamam nag moom la peegee aduna, xam-xamam moom la peegee aduna. Waaw, lu waay di xam Yàlla moo la ko gën a xam. Waaye nag Yàlla mu ngi ci kaw tiim asamaan, tiim jaamam yépp. Beneen bi mooy aay Alxuraan yu ci ñëw bëri na. Amintum man fi samaai, Yàlla nee na jëf yu baax yi ci moom lay yéeg. Isra wal Mi'raaj, ñun jullit ñëpp gëm nañ, même ñuy def di nettali Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Yàlla di woo di ko jox julli see asamaan juróom-ñaar la nekk ci Alxuraan, sóoratu Najmi ak feneen ak feneen. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi haram ila al masjidi aqsa alladi barakna hawla nurihu min ayatina innahu samiul basir. Yàlla woo ko, yéegal ko ci kaw asamaan yépp. Léegi nag Yàlla ko woo, ngeen xamoo ku ko woo wala fu ko woo, xamul fan la demoon ak yooyu. Waaw, bu la neexee nga toon si, waaye ñuy déglu dinañ xam lan moo yenu maanaa, lan moo raisonnable. Julli bii ni ñuy jox Yenente bi dakaa géli woon si kaw asamaan, Yàllaa ko woo woon, kon Yàlla muy woon foofu si kaw. Wasalaamaaleykum.
Aywa, léegi yow sama 5 minutes day mel ni say aaya moo jeex quoi. Te man tàmbali ko.
Sama aaya jeexul. Bu la neexee nga mayaan ma si sa temps comme nu ma la maye woon, nga baax rek joxaan ma benn 2 minutes comme nu ma la maye woon.
Mat na, mat na. Daanaka li Nabi waxoon sax dafa man nag 10 minutes la waxoon ko ci nekk, far Yàlla mu ma may leen 15 minutes. Léegi nag Nabi, bu fekkente ne ànd nga ci, ñu mayaat leen ku nekk 5 minutes, après ñuy soog a dugg ci question réponse.
Non, loolu dama ko waxoon noonu rek. Yow doxalal, xoolal nu waxtaan bi gën a yaatoo, gën a leer rek, incha Allah.
Ay ca baax na, ay ca baax na. Léegi nag ku ci nekk mu xam ni bii mooy dernière 5 minutes tam yi mu war a leeral, incha Allah, ñu soog a dugg ci question réponse yi. Léegi Xaadimul Quran, dama lay jox sa dernière 5 minutes, soo noppee Touré andi dernière 5 minutes am, incha Allahu rabbi. Dégg nga question yi mu wax nag muy waaw, tontu nga ci ala kulli xaal. Kon bismillah, Xaadimul Quran, maa ngi lay joxaat yeneen 5 minutes, incha Allah.
Touré, nga baal ma ci 5 minutes, une minute, une minute rek. Li nga waxoon sànq ni Imam Malik moo ko wax, Ibnu Kasir indi na ko si ba muy tafsir suratu Taaha. Wax ji anamu fii si tafsir bi suratu Taaha? Ibnu Kasir a ngi nii, Taaha. Maanaam wax jooju nga doon wax ne Ibnu Kasir indi na ko si ba muy tafsir si suratu Taaha, léegi da ngay dëggal ba léegi ne mu si tafsir bi wala new?
Xaaral, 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 maa ngi ñëw. Dama ko liiroon, jël naa tablette bi sànq, dama ko taal sax fàtte bind lool. Continuer ma bind ko, sama temps bu ñëwee ma indi ko su ma ko fa gisaatee.
Non, mën naa xaar, mën naa xaar nga indi ko.
Non, damay bañ sa temps dem. Waxal rek, waxal. Man sama temps bu ñëwee ma indi ko, waxal rek. Sànq sa temps dañ la kaa posé, waxal rek, amul problème.
Waaw. Léegi maa ngi sàkku si yow daal lillahi, maa ngi sàkku si yow lillahi wa rasulihi daal, booy ñëwaat dimbali ma si loolu, wala nga ne damaa juum rek, après ñu avancé. Maanaam neewul fii ndax mu ngi nii, maanaam loolu dafay nekkul. Léegi bul fàtte booy ñëwaat booy ñëwaat, bul fàtte loolu, dégg nga? Aywa, léegi xam nga tey yow bul fàtte ne maanaam dafa am yeneen aay yoo xam ne yow mi jël sa xel jàpp ne sunu Borom tabaaraka wa taala dafa nekk ci kaw asamaan, maanaam ci kaw asamaan comme yéen ni ngeen koy waxee mooy ci kaw aras ak yooyu, alors que sax yéen wahabis yi dañ see am ay position yu wuute. Bul fàtte ne dafa am yeneen aay yoo xam ne day wane, day wuuteeg, maanaam dafa def lu ñu tuddee muxaayara ak aay yooyu, ayatul istiwa yooyu. Tey jëlal aaya bi sunu Borom wax ci Alxuraan ne tey Alxuraan la: wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Sunu Borom nee na: wa nahnu, ñun, aqrabu ilayhi, ñoo ko gën a jege moom, min hablil warid, ci buumu xolam. Yow, Yàlla mi nga jël installé ko ci benn makaan, ci benn place, ne foofu la nekk, muy ci kaw asamaan. Léegi nooy def ak aaya bi? Ñun ñoo ko gën a jege maanaam ci buumu xolam. Muy ab aaya Alquran. Xëy na temps bi mooy tax, mais kon ma dugal la ci tafasir yi, ñoom li ñu wax ci laaya jooju. Ñaareel ba, jëlal itam aaya Alquran bi. Sunu Borom nee na: wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Maanaam samay jaamkat bun ma la laajee, te boobu dañoo ñëw si Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko: ana Yàlla? Yonent bi ne samay Yonent bi, Yàlla ne ko: neel samay jaam bu nu ma laajee, tontu leen na leen fa inni, man kat, qaribun, aji jege laa, maanaam ku jege laa, ujibu daawata daai iza daan, te damay nangu wootek aji woote si bu ma woowee. Sunu Borom delluwaat wax ba tey ay aaya Alquran laa lay dikkal, nga xam ne aaya yi dafa bëri, aaya yi maanaam yoo xam ne Yàlla si boppam day wax ne moom teg ko fu sori, soriwul, ndaa jege. Yow yaa ngi soril Yàlla, jël Yàlla teg ko si benn bërëb, tënk ko fa, alors que am yeneen aaya si biir Alquran yu Yàlla di wax ne soriwuma de, damaa jege de. Sunu Borom nee na si Suratul Alaq, nga xam ne xale yu ndaw yi sax mokkal nañ ko: wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, sujootal nga jege Borom bi tabaraka wa taala, sujootal nga jege Borom bi tabaraka wa taala. Ba tey du ma ñëwagum ci xadiis yi de, te xadiis yi bëri na. Sunu Borom delluwaat wax ci Suratul Mujaadala, laaya 7: maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum wala adna min zalik wala akthar illa huwa maahum aynama kaanu. Déggal, sunu Borom ne ñaar ñuy deeyoo, Yàlla moo leen ñetteel, ñett ñuy deeyoo, Yàllaa leen ñeenteel, ñeent ñuy deeyoo, Yàllaa leen juróomeel, juróom yuy deeyoo, Yàllaa leen juróom benneel. Dégg nga ko? Du caagane sax lu gën a jege loola, du caagane lu ko ëpp, lu dul ne Yàlla mu ngi ànd ak ñoom fu nu mënti nekk. Dégg nga? Yàlla mu ngi ànd ak ñoom fu nu mënti nekk. Yow nga ne Yàllaa ngi kaw asamaan, te ba tey indeegoo lu leer, indi maanaam indeegoo benn tafsir. Ba tey pareeguma si aay. Sunu Borom delluwaat wax ne Ibrahim ba muy dem Baytul Maqdis, lu mu wax? Wa qaala, mu ne moom Ibrahim: inni, naka man Ibrahim, zahibun ila rabbi, maa ngi dem si sama boroom, sa yahdin, sama boroom dana ma gindi, dana ma gindi. Soo demee si Ibnu Abi Thaalaba mi nga xam ne si deuxième siècle bi la dund, nee na yaani haajara min ardil Iraq ila ardi Sham. Ibrahima dafa jóge Iraq jëm Sham, te pourtant Ibrahima dana maa ngi dem si Yàlla, dem Sham. Kon loolu sax day tontu yow li ma doon laaj sànq noonu, naa ma ay Yonent bi ba mu demee si Yàlla ak yooyu.
Waaw, baax na, baax na, temps bi jeex na, incha Allah da baax tam.
Mais dimbali ma rek, li ma la wax sànq nga ne di nga si ñëwaat, nga jàpp si te Yàlla
tax. Si laay ñëw, si laay ñëw, da baax, day lënter rek. Xam naa
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Baalati leen ma xaq, baalati leen ma xaq. Bu ko defee maa lay jox sax, daa am benn waay bu fi nekk di ma wax loo rek, wallaay di ma wax loo rek, te mooy loolu. Waaw, bu ko defee Touré, incha Allah, say dernier 5 minutes, bisimilah.
Aha, macha Allah, macha Allah, sëñ da baax. Yaakaar naa ni man lu ma wax si ngay ñëw di répété waat rek. Yow man dama ni la Yàlla mu ngi si kaw tiim jaam yépp, xam-xamam moo peeg fépp, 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 xam-xamam moo peeg. Was jut wax tarib, su jootal di gën a jege sa borom. Waaw, di gën a jege sa borom. Inna aqrabu ilaykum min hablil warid, moo leen gën a jege seen buum aase wala déedéet. Xam-xamam lépp lu wamaatu was wi jax-jaxal si dënn yi, Yàlla xam na ko. Loolu la ñuy wax xam-xamam. Man chaque jour lu nga wax yow sànq, loolu laa leen man foofu laa taxaw. Yow kañ yaa war a indi ni Yàlla mu ngi fépp. Man aaya Alquran laa lay limal di la ko waxal yu Yàlla wax ni moom mu ngi si kaw asamaan, tiim asamaan si, nekk si kaw aras. Léegi istawa, wax naa la lu yemoo la. Léegi lu nga laajte woon léegi, loolu tafsir Imaamul Qurtubi la nekk. Waaw, tafsir ñu gën kaa xam si Jaamihul Ahkaamul Quran. Waxoon naa la sànq ni bu may wax jàppatuma woon, yoruma woon tablette comme yéen nu nga ñuy def bu nga ñuy débat, am ordinateur teg ak portable yëpp. Dama dem jël kiiwu soxna si, ñëw taal ko, indi ko. Kon bu nekkee Ibnu Kasir laa waxoon, damaa juum. Tafsiru lii di Qurtubi la nekk, mu ngi nii ma tiim, ma liiral la ko. Tafsirul Qurtubi.
Abrazul kutubu tafsirin allati zukira maqulatu imaamu Shafii al imam Malik al mashhur mooy al istawa maalum wal kayfiya majhul wa su'aalu anhu biddaa. Waaw, nee na istawa luñ xam la si làkku arab, buñ ne istawa nit yamoon.
Taalal, taalal caméra bi, nga baal ma, caméra bi.
Luñ yam la. Waaw, bàyyil ba mu pare, bàyyil ba mu pare rek.
Non, boo paree taalal caméra bi.
Waaw, bul yàq sama temps nag. Sànq damaa déglu, bu sa temps jeexee laa soog a wax. Am nga yoroon wax, mënoon naa la si intervenir. Bàyyil rek ma wax. Loolu noonu yaa ngi dagg sama fil sax. Auzu billahi min sheytaani rajim. Waaw, mooy loolu noonu nee na dañ ko fekk si téere yu bëri. Abrazul kutubu tafsir, tafsirul Qurtubi al jaamiul ahkam al quran. Naqala Abu Abdurrahman Abu Abdullah al Qurtubi fi tafsirihi li qawlihi bi lafzi al istawa maalum, yaani fi lugha, wal kayfiya majhul. Al istawa moom nee na maalum, imaamu Qurtubi moo ko wax, wal kayfi majhul wa su'aalu an hadha bidaa. Mu ne soo demee si tafsiram di nga ko fa fekk si sóoratu Taaha bu mu koy tafsir, tafsiru Qurtubi. Mu ne tafsir Ibnu Kasir al quranul azim, ishaara Ibnu Kasir mooy al quranul azim, tafsirul quranul azim, noonu la ko Ibnu téere tafsiram ila manhaji salaf. Fii def ni ishaara gi nga liiroon naa ko, waaye moom ishaara la def, mooy dafa junj wax ni manhaju salaf lañ war a doxee, mooy lu ma doon wax te nga indi ko yow. Lee ma liir si imaam Qurtubi laa indi fii, dama ko inversé. Mu ne manhaju salaf lañ war a doxalee mooy lan? Mooy al imral ayat fi gayri takfiif wala tashbih. Aay nuñ ko liiree mooy Yàlla nee na mu ngi si kaw asamaan, noonu la istawaaye, bul xelaat nan la, yow neel istawaa rek. Léegi nag yéen luy seen problème mutakallimiin yi wala ñoo xam ne achaira yi la, mooy ñoom istawa bi dañ koy bëgg dàq ni Yàlla mu ngi fépp, Yàlla mu ngi fépp. Kon maanaam day mel ni moom Yàlla joxoo ko dayoo bu nga war a jox suñ borom subhaanahu wa taala, mel ni amul xam-xam, dafa war a topp di wër fépp. Tey rek suñ kilifa yi tey bu ñëwee ñu toog, ñoom la ñuy jox ñu toog ci kaw a kaw, ñun ñu toog ci suuf, mooy wane ñooñu féete kaw ci logique doomu aadama. Ci logique doo dem fekk sa sëriñ toog ci kaw nga ne da ngay tend ak moom, da ngay wàcc suuf jox ko maqaama, jox ko darajaam. Kon loolu rek benn la ci. Beneen bi mooy doomu aadama ci jëm bopp, fitra bu ko Yàlla bindee day d'accord ni képp ku mu gis wala képp ku ko mag wala féete ko dara, daa kooku moo ko féete kaw. Asumaak Yàlla nag suñ borom subhaanahu wa taala ngeen ne doo ko jox palaasu kawe ndax mu ngi fépp, mu ngi fépp. Waaw, loolu boo demee tafsir taba tafsiru kii mu ngi noonu. Incha Allah ma tourner caméra bi, waaw, génneel la ko. Waaw, mu ngi nii, tafsiru Qurtubi. Lu ma doon wax moo waroon nekk, lu ma doon wax moo waroon nekk fii si suuf, ma yóbbu ko si kaw sànq, inverse ko. Xaaral, mu ngi nii. Waaw, inverse ko, moo nekk nii. Waaw.
Li may tafsiru Qurtubi.
Tafsiru Tabari bi, tafsiru Ibnu Kasir mu ngi nii, tafsiru Qurtubi mu ngi nii ci kaw, mu ngi nii, ñaar yaa ngi nii. Saay bul jeexal sama temps, après ma photo ko yónnee ko da baax, après mu taf ko. Waaw, loolu kay li may wax kañ tiim naa ko, danga maa laaj ma tiim ko, bàyyi rek ma continuer sama temps, yaa ngi koy jeexal te yow doo ma may temps, maa lay may. Ah, bàyyil yooyu. Waaw, fan laa nekkati woon sax? Auzubillah. Waaw, mu ne al istawa lu ñu Yàlla yemoona, mu ne képp kuñ ne Yàlla yemoona si kaw aras, yow sa xel na la wax yemoo rek, bul lijjanti naka la fa yemoowee si ja naka li kii, bul wax loolu. Si tafsir bi ba tey boo demee tamit rawaa jamaa min xufaadil ka xaafis Ibnu Xajar fi Fathil Baari. Boo demee xaafis Ibnu Xajar al Asqalaani Fathil Baari, di nga fa fekk wax ji may wax. Waaw, temps bi oo jeex na.
Jërëjëf, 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 barakallahu. Yaakaar naa ku ci nekk am nga 20 minutes, muy 40 minutes, te une heure de temps moo nekkoon waxtaan wi, incha Allah. Bu ko defee kon fu mu toll nii dañuy jox Xaadimul Quran 10 minutes, incha Allahu rabbi, mu daal di poser question Touré ci biir 10 minutes. Bu jeexee ñu jox Touré 10 minutes, moom it mu daal di poser question Xaadimul Quran, ndax Xaadimul Quran moo njëkkoon a wax. Kon bu ko defee, incha Allah rabbi, ñu xamee ni noonu lañ koy doxalee. Touré, yow it sa caméra bi dee ko aj, dégg nga. Bu ko defee Xaadimul Quran, bisimilah, 10 minutes yaa ngi noonu, ay ca bisimilah.
Ah, 10 minutes damay laaj wala damay développé waat?
Question réponse lay doon, da nga koy laaj mu lay tontu, incha Allah.
Non, bu ko neexee, bu nekkee am na lu mu développé, bu laajee ma tontu après noonu 10 minutes am la, lu ko ci neex na ko ci def.
Waaw, 10 minutes yaa ngi noonu daal. Waaw, incha Allah, bu fekkente ne posé woo ci benn question moom moo lay laaj.
Bi si njëkk sànq da nga ne Yàlla dana inna aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun.
Loolu fan la ko Yàlla wax? Fu Yàlla wax loolu?
Aaya boobu waxaguma ko, aaya boobu moom waxaguma ko. Live bi fi waaw, Alxuraan moom du ma si juumee gum noonu.
Live baa
Moom ko wax baatu arab du ma si juumee gum noonu. Su nekkee dama kaa juumee noonu moom, loolu du aaya arab. Wa nahnu ilayhi, wa nahnu aqrabu ilayhi, loolu moo amoon.
Lu ñuy wax, lu ñuy wax. Sànq inna aqrabu nga waxoon.
Waaw, bu nekkee loolu laa waxoon moom, kon dabaax moo téye sama làmmiñ ba ma tarxiis.
Muy benn. Ñaareel ba, comme ci kii yi lañ nekk, dama bëggoon nga firil ma aaya bi: walladina kafaru acmaaluhum kasarabin biqiatin yaxsabuhu aldamaanu maan xatta ida jaahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha indahu fa waffaahu xisaaba wa wajada Allaha indahu. Maanaam nga firil ma aaya boobu noonu, incha Allah, mu gaaw quoi, mu gaaw balaa sama kii bi di jeex.
Waaw, léegi noonu mën nga kon ne man sama temps bu ñëwee ma firil la ko. Nekkul man nekkuma mu fassir, dama lay indil waxu borom xam-xam yi nuñ ko firee, mel la wax bii laa d'accord. Du man nekkuma mu fassir, man mu xallid laa.
Ah. Léegi ba léegi waaw, léegi kon boo ñëwaatee nga boole waale si bii, comme nee nga mënoo firi léegi te question réponse la.
Question réponse.
Walillahi.
Question réponse lañ nekk.
Waaw, mais day mel ni moom daa kiiwul de, daa parewul de.
Non, man kañ pare naa. Lu nga wax kañ, nee naa la waxal ba pare ma tontu say question. Yenn saa yi boo demee si fatwa sax dañ naa la waxal, tontu, waxal lépp ba pare ma bindi nete benn par benn. Nee naa la tafsir nga indi, naa la waxal benn borom xam-xam bu ne lu mu si wax. Waxal aaya bi ma bind ko gaaw, waxaatal aaya bi, incha Allah.
Ok, léegi xam nga su boobaa day nekkaat, day mel ni comme genre benn débat. Te lii dañ
question réponse la, dama lay tontu rek. Wax ma aaya bi moo gën, sa temps day jeex après nga ne lu nga amoon si temps doy. Wax ma aaya bi mu bind ko rek.
Léegi Touré, moom li mu la laaj tontu ko ci directement ci biir temps am la. Après nga bu laajee ci biir sa temps, sa boo ko laajee moom mu tontu la, incha Allah.
Lu ma ko wax yomb na, dama wax aaya bi moom mu continuer, bu ñëwee ma tontu ko si sama temps.
Ok, léegi xam nga su boobaa day nekkaat débat, maanaam day nekkaat débat développé. Léegi li gën mooy comme laaj naa la benn aaya, aaya bi leer na. Yow kay comme ni nga nekkee woon fii firi
waxal aaya waxal aaya bi.
Léegi xaadimul Quran, xaadimul Quran, xaar.
Waxal aaya benn par benn.
May leen May leen ko.
Wax na, nee na ma wax benn par benn.
Waaw.
Wallazina kafaru, aca.
Waaw, gaa yi nga xam dañoo weddi Yàlla.
Amaaluhum.
Seen jëf ya. Oh, am na Da baax, tëjal, tëjal, tëjal sa kii micro.
Kasaraabin. Kasaraabin.
Day mel ni njurux. Njurux mooy bu naaj bi tàngee loolu ngay gis.
Biqiatin.
Loo xam ne du fa nekk, waaw, luy dem.
Non, qiya mooy pàkk.
Luy naxaate.
Pàkk.
Waaw, ba tey luy naxaate. Continuer rek lu nga lu ëpp solo muy ñëw ci kaw.
Non, firiwul noonu. Maanaam
Waaw, lu buñ nekk di xëccante si lii, lu nga ëpp ma firil la ko, continuer rek.
Aywa, yaxsabuhu.
Da kay njort.
Alzamaanu.
Ku mar.
Maan.
Ndox.
Xatta iza jaahu.
Bu ko dikkalee, bu dikkee foofu.
Léegi haa bi dama lay laaj comme laaj maanaam question réponse.
Non, Continuer aay bi rek, nekkuñ si ay taf moo gën.
Garaw, xatta iza jaahu.
Ba mu dikkal loolu, ba mu dikk.
Lam ba mu dikkal lan? Xatta iza jaahu.
Continuer rek. Hatta iza jaahu, loolu nga soxla, wax naa la ko, ba mu dikkal ko. Continuer, boo paree nga may ma si sa temps, man ma talxiis, ma firi la aay bi carrément. Loolu naa ko firiwaat mu gën a leer. Continuer rek, sa temps la.
Waaw, xatta iza jaahu, ba mu dikkal ko moom lan laa la laaj. Moom lan laa la laaj.
Mene la da baax ba mu dikk, waaw, ba mu dikk si suñ borom subhaanahu wa taala ba yowmal qiyaam. Aaya bi day laaj leeral bul am solo. Continuer rek, après naa ko leeral.
Ah, ba mu dikk si suñ borom nga ko firee, ba mu dikk si suñ borom.
Continuer rek bañ pare, continuer, naa la indil borom xam-xam yi nuñ ko firee. Loolu laa la waxoon sànq, ndax da ngay bëgg nit ki wax leen loo xam noonu.
Waaw.
Man kay nee naa la duma mu fàtte dama lay
Maanaam waaw, yow day mel ni da ngaa kii, da ngay dar rek, da ngay dal nànk-nànk. Man tey damaa indi dal gi quoi.
Non, man kay sànq ba tey maa sànq ba tey maa ngi wax li amul dal.
Mais nànk-nànk rek, jarul nga kii quoi. Waaw, léegi xatta iza jaahu nga ne ba mu dikk si suñ borom. Ah, kii nu mu tuddati?
Man wax naa la hatta iza jaahu, ba mu dikk.
Waaw, ba mu dikk fan? Ba mu dikk fan?
Ba mu dikkal suñ borom, ba mu dikkal suñ borom.
Très bien, leer na. Waaw, leer na, li nga wax leer na. Ba mu dikkal sunu borom, lam yajiduhu shay'an.
Du fa fekk dara.
Ah, du fa fekk sunu borom.
Kon ne du fa fekk dara si jëfam yooyu mu jëfoon. Loolu moo tax ma ne la aaya bi day laaj ñu leen leeral ko, te boo waxee man sama temps après loolu naa si ñëw leeral aaya bi pour nit ñi dégg mën a xam.
Léegi dégg ngeen ko.
Xatta iza jaahu, damir boobu delluwul ci sunu borom, mais ci saraab bi lay dellu. Maanaam ba mu dikk si ñunux boobu noonu, lam yajidhu shay'an, maanaam yéeféer bi jëfam dafa mel ni ñonox. Ñonox ki mar da ko yaakaar ndox. Léegi xatta iza jaahu, bu demee ba si ñonox jooju, ba dikk foofu, ba dikk, maanaam damir bi si saraab bi lay dellu. Léegi bu dikkee si ñonox bi, lam yajidhu shay'an, du fa fekk dara, maanaam du fa fekk ndox. Mais nii nga ko nii nga maanaam ba mu dikk si sunu borom, loolu moom ak njumte la. Léegi déglul bu baax, li ma soxla woon sax mooy la sa tegu te continuer. Wa wajada Allah, wa wajada, demal Touré.
Dégguma nga ne.
Waaw, wa wajada Allaha.
Ñu fekk sa Yàlla.
Ah.
Ñu fekk sa Yàlla.
Indahu.
Ci moom suñ borom subhanahu wa taala.
Fan lay fekk Yàlla? Fu muy fekk Yàlla?
Fu Yàlla yeeyoo pour nekk fa. Nee naa chaque jour salafi noonu lañ ko firee, noonu laa koy firee.
Aywa, ay mu ngo wa wajada Allaha indahu. Kon benn ngi noonu. Léegi déglul ba tey, sama temps jeexagul. Léegi nu mu tuddati, firil ma aaya bi: walillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Firil ma loolu. Ate walillahi almashriqu, ate demal.
Loolu leer na ba pare. Yàlla
Aynama tuwallu, demal fa.
Ñeel na Yàlla, waa xaaral rek, ñeel na Yàlla penku ak sow. Loolu lu si Yàlla di jublu, yow da ngay indi loo xam ne.
Non, li si Yàlla jublu, laajuma la loolu.
Maanaam loolu après. Ankañ, xam nga zahir, boo bëggee ñëw firi zahir bi te xamoo sababu nuzul beeg yooyu, day jaxasoo. Léegi continuer ma firi la zahir ba pare, boo paree man ma ñëw indil la lépp. Lu tax Yàlla wax loolu. Waaw, continuer.
Xam nga réponse, maanaam réponse bi, man maanaam réponse bi day nekk direct sànq ay arrahmanu ala arshi istawa.
Non, am na yenn yoo xam ne 1 plus
Yaa ngi werante nag. Est-ce que du ma tëj sama micro comme awma droit laaj léegi?
Xam nga seen
Xam nga bu ma la laajee tamit.
Waxal, waxal, sa temps la sax yow, waxal, poser question. Ba pare, waxal ba pare.
Man bëgg bu ma la kiiwee rek nga tontu ma daal, mu bañ ñuy dàggasanteeg yooyu. Léegi xoolal, dama ne la aywa, firil fa aynama tuwallu, lan lay firi fa aynama tuwallu?
Yow doo wax firi sa bopp, indi say question, indi say adilla. Yow su ma commencé tontu di développer, ngeen ne ma da ngay dàgg santé. Xam nga loolu mooy problème. Man waxoo fi, xasuma la, waxuma dara.
Yaa ngi jeexal sama temps nag bu doon.
Waxal si sa temps léegi, waxal.
Waaw, léegi maanaam sama temps bi dañ ne laaj ak tontu la. Li ma lay laaj mooy fa aynama tuwallu, lu muy firi du, n'est-ce pas? Loolu la wala déet?
Fépp fu ngeen mën a féete, fépp fu ngeen mën a nekk.
Fa samma.
Na ngeen tudd.
Fa samma na ngeen tudd, déedéet, fa samma ma nga foofee. Yow sëñ bi.
Ba tey, waaw, ba tey mu ngi foofu.
Sa aliwa.
Waaw, ba tey continuer rek. Fa samma na ngeen
Fa samma nga ne na ngeen tudd.
Waaw, fa samma na ngeen tudd, mu ngi foofu, mu ngi foofu, continuer rek.
Déedéet, na ngeen noo xaaral, na ngeen tudd gi moom loolu lem ko nga kiiwaat ko, loolu moom fa samma musta firi.
Continuer, lu ëpp solo, sa temps mu ngi jeex, moo gën continuer rek. Yow lu nga bëgg wax, sa question day dem ba jeex te doo ñëw. Soo paree ngeen sa
Mais fa samma, waaye mais fa samma firiwul na ngeen tudd nag.
Fa samma mu ngi foofu, mu ngi foofu, continuer, mu ngi foofu.
Très bien, yaa ngi doog a ñëw. Waaw, fa samma mu ngi foofu, aya mu ngi foofu. Wajhallah, aca firi loolu.
Jëm si Yàlla.
Ah.
Jëm sa Yàlla.
Maanaam mu ngi foofu jëm sa Yàlla.
Waaw, léegi kon nekk sa temps rek, yooyu naa ko leeral, ndax su ma ko bëggee leeral ngeen damay daggi sant. Am na aay yoo xam balaa nga koy firi da nga koy leeral, sababu nuzul dafa am. Continuer ba pare.
Léegi kon mu ngi noonu, mu ngi noonu. Yow man ni nga firee aaya bi tamit noonu, fa samma wajhallah, maanaam fu ngeen jublu rek Yàllaa ngi fa. Loolu aaya boobu loolu lay firi. Léegi ñu dem ba tey, pareegu ma, ñu ñëw si xadis yi. Firil ma xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Xadis bi mu ngi si Buxaari, xadis numéro 547. Iza kaana ahadukum yusalli, demal.
Kon doo ñëw si kiiwu xadis bi direct, moo gën ngay commencé iza kaan balaa ki sa temps di jeex. Ñëwal si yàqu xadis bi.
Xadis baa ngi nii, xaa ma wax la xadis bi. Waaw, déglu rek. Yonent bi nee na: iza kaana ahadukum yusalli fa inna Allaha qibala wajhihi iza salla. Léegi xadis bi laa bëggoon nga firil ma ko, incha Allah.
Waaw, baax na. Léegi naa la firil yëpp, sa temps jeex na, 7 secondes doo si des.
Non, firil ma xadis bi. Yow firil goo xadis bi, na ma naa la firil lépp. Yow firil goo dara fi mu nekk.
Naa la firil, sama temps la, sama temps la, may ma ko da baax. Acca, ñëwal gaaw balaa ngay dem. Da baax, ñëwal.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Xaadimu Quraan, sa temps jeex na. Kon bu ko defee, bisimilah Touré.
Ok, Léegi mbokk yi, yéen ñi déglu, dafa am aaya alquran yoo xam ne nit ki bu bëggee lëntal day ñëw indil la aaya yooyu. Waaw, ni la firil aaya bi, te aaya boobu lu ko balaa nga koy firi da ngay wax lan moo ko waral. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla wàccee ci alquran, te bu mu koy wàccee day am ay asbaabu nuzul, lu tax aaya bi wàcc. Am na aaya bu fi sama mbokk wax: walladina kafaru amalahum ka sarabin biqiatin yaxsabuhu zam'aanu maan xata ida jaahu lam yajid shay'an fa wajada Allah indahu fa waffaahu xisaab wallahu sariul xisaab. Aaya boobu noonu mu wax, Yàlla mooy waxal ni yéeféer yi ak ñoo xam ne dañuy duñ jaamu Yàlla comme nu mu waree, di yàq jaamu gi, di ko bokkaale ak yooyu, yaakaar ne ñu ngi jëf seen jëf woo ñuy jëf, def boobu noonu jëfu perte lay doon. Perte Yàlla da koy def, mu ngi day perte. Yàlla di misaal ni perte boobu naka lay mel, mooy da baax ka nekk ci àll bi mar, comme boo nekkee ci di football 2 heures temps xale ngay football ba mar, jékki-jékki xool fële, bu naaj bi tàngee da ngay yaakaar ni foofu dafa am ndox, nga daw ba yegg foofu doo fa fekk ndox. Loolu moo daloon lii ñu naan suñ yaay, yaayu Ismaïl si Safa ak Marwa. Bu doomam bi maree bay xool si Marwa seen fa ndox, Safa kon seen fa ndox, mu daw ba foofu du fa gis ndox, mu gisaat bu tourné gisaat montagne Marwa. Loolu la Yàlla di wax ni képp koo xam ne jaamoo Yàlla comme nu mu la waree, ngay caaxaan say jëf yooyu, ngay bokkaale Yàlla ak yooyu, Yàlla da ko dajalee ba keroog yowmal xiyaam, boo ñëwee day mel ni njurux. Boo ñëwee si suñ borom mooy fu muy fayee jaami keroog yowmal xiyaam, fu ñu leen taxawalee di leen fay, soo fa yegsee sa jaam yooyu yëpp, sa jaamu Yàlla yooyu yëpp day doon comme njurux. Waaw, day doon comme njurux, doo fa fekk dara, doo fekk si Yàlla keroog fu ñuy peesee balance yi sa jëf. Waaye soo bëggee ñëw ni firil baat par baat ni ah gis nga kon Yàlla nekkul fenn, Yàlla mu ngi fi. Man nee naa leen lu ma leen wax, Yàlla mu ngi si kaw tiim jaamam yëpp, macha Allah. Beneen bi mooy aaya bu mujjee woon wax, aaya am na aaya bu mujjee woon a wax. Tijjil sa micro nga fàttali ma aaya bi kese, loolu kese laa la may 30 secondes si sa micro, fàttali ma.
Waaw, xam nga yow instant yii nii yaa ngi
Non, fàttali ma aaya bi. Non, da baax. Non, tëjaatal micro kon. Naa la ñëw question, naa ñëw question yi, damay ñëw si question yi.
Voilà, question réponse la ci kii.
Fàttali ma aaya bi kese, bu nit lëntalee damay ñëw leeral ba pare soog a ñëw question yi. 7 minutes laa dese, temps bu bëri la. Question yi ma koy posé kañ foofu mooy jeexal débat bi, mooy close débat bi.
Fi mu nekk nii yow yaa ngi développé waat.
Non, yaa ngi jël sama temps, yaa ngi jël sama temps.
Aywa, léegi aaya bi.
Waaw, baax na, tëjal, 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 tëjal. Ok. Walillahi al mashriq wal maghrib. Loolu jullit ñi wala doom aadama bi foo mënta nekk, soo gëlëmee xamoo penku wala sow te julli jot nga war a julli, loolu foo mënta jublu muy penku. Boo demee si kutubu fiq yi sax dañ lay wax loolu, boo xamul penku bi fan la pour nga jublu xibla, kabaral nga julli. Loolu aaya bi sababu nuzul bi naa la ko indil léegi. Waaw, lillahi al mashriq wal maghrib, balaa lëntal yi di gën a dem si bopp nit ñi. Waaw, foo nekk te xamoo penku wala sow, heure julli jot, waaw, heure julli jot, kabaral nga julli, ndax Yàlla moo moom penku, moo moom sow, moo moom penku, moo moom sow. Waaw, moo moom penku, moo moom sow. Walillahi al mashriq wal maghrib. Ku tëj micro na ko tëj, ku tëj micro na ko tëj, sama temps la, maa ngi ñëw laaj la, tëjal. Waaw, maa ngi ñëw. Ok, loolu noonu tam fii laay jeexale. Aha. Aha, mu ngi nii, mu ne salaatu naafila fi safar asaxu ma warada fi sababi nuzul annaha jaat li tawdix jawaazu salah wa tatawwu ala dalil rihla fi ay ittijahin kanat tasir, haythu rawa Abdullahi ibnu Umar anna nabia kaana yusalli ala rahilatihi haythu ma tawajjaha. Nee na lu tax aaya bi wàcc mooy yenente bi dafa nekkoon di tukki, di julli ci kaw daabaam lu mu waroon. Bu tourné daaba bi, bu tourné gauche, yenente bi ngi continuer di julli foofu, bu tourné droite, yenente bi di julli foofu, bu continuer di julli. Gars yi naan ah, yenente bi kat fépp lay tourné di julli. Yàlla wàccee aaya bi ni walillahi, ñeel na Yàlla, al mashriq wal maghrib, penku ak sow yépp. Fa aynama tuwallu, fépp fu ngeen mënta tourné, fépp fu ngeen mënta jublu, fa sama wajhullah, na ngeen tudd jëmm Yàlla ji, mooy julli bu ngay julli, allahu akbar, sami allah. Kon loolu la. Léegi nag ma ñëw ci samay question pour nga ñëw tontu ma. Loolu laa doon leeral. Ci.
Des na xadis bi mooy xadis bi ma la waxoon nga ne après di nga ko ñëw firi.
Waaw, boo ma tontoo ba pare, après ma ñëw si xadis bi, ñëwal si yu ma lay laaj. Waaw, léegi.
Xadis bi nii fas yéene woo ñëw si xadis bi nii kon?
Non, naa si ñëw, naa si ñëw, naa si ñëw, dese naa temps. Ñëwal rek.
Te da nga waxoon, waaw, xaaral, xam nga sànq da nga ne
Bul jeexal sama temps, bul jeexal sama temps, ñëwal rek tontu ma ba pare.
Xam nga faaw ñu sérieux tamit, faaw ñu sérieux.
Xaadimul Qur'an, Xaadimul Qur'an, bàyyi Tontu la, bàyyi laaj la nga tontu ko, incha Allah.
Na ma tontu. Dama laaj ma tontu. Dama laaj ma tontu kay.
Kon bismillah, bismillah. Xam nga sànq da nga waxoon sa temps di nga si développé. Waaw, ñëwal, ñëwal, laajal, bismillah.
Sama temps la. Xaadim, suratul Isra wal Mi'raj jàng nga ko?
Suratul Isra wal Mi'raj amul ci Alquran, amul ci Alquran, Isra ak Mi'raj.
Suratul Isra, waaw, suratul Isra jàng nga ko?
Waaw, suratul Isra moom jàng naa ko moom.
Aha, macha Allah.
Isra ak Mi'raj moom jàng
Waaw, non, loolu bul rey sama temps, suratul Isra kese la, amul problème, suratul Isra la. Suratul Isra.
Yaa ngi laaj di jaxase, yow yaa ngi laaj di jaxase naan Isra ak Mi'raj.
Ba tey, ba tey, ba tey jàng nga ko, n'est-ce pas?
Loo bëgg a laaj foofu? Waaw, loo fa bëgg a laaj?
Waaw, damaa bëgg yow tamit nga firil ma ko, après indil ma sababu nuzul bi. Ma subhaanalladi asra bi abdihi. Firil ma, tontu, firil ma.
Demal, demal, jàngal, jàngal aaya.
Non, sànq da nga doon wax benn par benn may firi, damay wax benn
Waaw, léegi waxal benn par benn may firi. Yow waxal benn par benn may firi.
Subhaanalladi asra bi abdihi.
Tudd naa sellu buur bi nga xam ne rañaane na jaamam.
Rañaan fan la? Min masjidil xaraami ilal masjidil aqsa.
Nekkul min, minal masjidil haram ngay jaxase, maanaam yow ay alxuraan gi sax mënoo koo lire.
Xoola, waaw, waxal rek, loolu amul problème. Xaadim.
Alxuraan la, xaaral.
Xaadim.
Xaaral, maanaam.
Waaw, alxuraan, waaw, bul rey sama temps léegi, xaaral xaadim. Alquran moom, alhamdulilah.
Waaw, léegi yow liiral ma firi, comme ba léegi yow jàngal aaya bi ma firi, comme ni nga ma ko waxee woon sànq. Demal léegi, demal, continue.
Rahmani rahim. أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Ok, léegi loolu nga bëgg ma firil la ko?
Waaw, firil.
Waaw, léegi sunu borom daa wax ne maanaam tudd naa seetlu buur bi nga xam ni rañaane na jaamam.
Non, balaa lool, Sababu nuzul bi laa la wax, balaa lool, sababu nuzul bi laa la wax, nga indil ma ko, sababu nuzul bi.
Léegi maanaam rañaan googu li tax mu am, boo demee ci kutubu siira yi, maanaam Yàlla borom bi tabaraka wa taala moo bëggoon a teral yenent bi alayhi salaatu wassalaam. Lu tax? Parce que yenent bi boobu fekk na Abu Talib génn àdduna, ñaareel ba yàggul loolu, ñi ne ñett fan kii nu mu tuddati.
Non, loolu mu ngi gën a gudd d'abord, xaaral ma tënk ko sama temps. Léegi yenente bi, non, bëgguma développer bu gudd bi léegi, comme sànq noonu. Léegi yenente bi, Yàlla bu mu koy teral, Yàlla bu mu koy teral, fan la ko woowoon? Fan la ko woowoon pour teral ko? Loolu laa laaj, fan la ko woowoon léegi pour teral ko?
Aaya bi nga ma wax. Yàlla maam Yàlla da ko.
Non, léegi Fan la ko woowoon pour teral ko laa la laaj, fan la ko woowoon pour teral ko?
Yenent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla moo ko rañaane jëlee ko, nu mu tuddati, masjidil xaraam, mooy Màkka, ilal masjidil aqsa, yóbbu ko masjidil aqsa, mooy Jérusalem.
Ok, baax na. Waaw, xaaral, xaaral, waaw, xaaral, tontu nga, macha Allah, may naa la ko point. Léegi yenente bi, julli bii nii Yàlla jox ko ko, fan la ko ko joxee? Julli bii ñuy julli, fan la ko Yàlla joxee?
Waaw, guddi gi, waaw, julli gi sunu borom mu ngi ko ko joxee maanaam si xew-xew bii di xew-xewu xaadisatul
Non, fan la ko joxee rek laa la laaj, fan la ko joxee, fan la ko joxee?
Julli gi maanaam mu ngi ko jox ci guddi rañaan gi, guddi rañaan gi la ko jox julli.
Ci fan la ko joxee? Ci fan la ko joxee?
Fan la ko joxee julli, maanaam fan la ko joxee julli nag moom xaw ma ko, maanaam ba ko sunu borom di jox julli, fi mu ko ko joxee, man loolu xaw ma ko, yow da nga koo xam.
Ok, waaw, ndax jàng gëm nga xadis tu, n'est-ce pas? Gëm nga xadis tu, n'est-ce pas? Xadis tu gëm nga ko, xadis gëm nga ko moom, n'est-ce pas? Gëm nga sunna, ndax ñun ñëpp ay sunnit lañ. Gëm nga sunna, sayul Buxaari, sayul Muslim, gëm nga ko?
Léegi maanaam yow fan la ko ko joxee nga ma laaj.
Bu rey sama temps, waaw, bu rey sama temps, gëm nga sunna wala gëmoo sunna?
Gëm nga sunna, maanaam loolu nga may laaj, da nga may laaj ba xam gëm naa sunna.
Waaw, léegi xadis Isra wal Mi'raj bu yenente bi di gëli julli, gëm nga ko wala gëmoo ko?
Maanaam loolu nga may laaj nii, loolu nga may laaj yow, loolu mooy sa question.
Bu rey sama temps, bu rey sama temps. Yenente bi, xadis Isra wal Mi'raj bu muy gëli julli, yéen a ngi may dégg. Yenente bi bu muy gëli julli, fan la ko gëli woon? Comme que
xam nga yow maanaam li may laaj nii, li may laaj ndax gëm nga dara, ndax gëm nga dara.
Bu rey sama temps nag, bu rey sama temps, xam naa ni gëm nga ko léegi, bàyyi loolu. Yenente bi bu muy gëli julli, fan la ko gëli woon? Fan la gëli woon julli? Yenente bi fan la gëli woon julli?
Waaw.
Fa Yàlla la ko jëli jee, fa Yàlla.
Booba Yàlla fan la nekkoon bu mu koy jëli?
Yàlla nag, Yàlla man xaw ma fu mu nekk.
Ah, kon yenente bi demul woon si Yàlla pour jëli julli.
Jërëjëf.
Non, non, baax, bul dagg sama temps, sànq continué na tuuti.
Déedéet.
Maanaam yow yaa sa temps 10 minutes waxoo dara, maanaam yow laajoo, yow mënoon ngaa laaj solo sax.
mat na Temps bi mat na, xam nga, may leen ma, waaw, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, temps bi mat na. Xam nga sànq maa ngi leen doon
jullit nga ne xamoo yenente bi fan la jëli jee julli. En tant que jullit nga ne xamoo fu jëletee julli.
Touré, may ma tuuti, ma tëj sa micro. Xam nga dafa amoon ay charte yu ñu sartante woon ne 20 minutes dañuy waxtaan. Suñu waxtaanee 20 minutes, daal di dugal question réponse, ku nekk dinañ la may 5 minutes. Man ma jël affaire bi, jël sama engagement bu bopp, xam naa ni nabi dina ma ciy sifaay, ma may ku ci ne 10 minutes mu poser question moroomam ak réponse. Donc 10 minutes yéen ñaar ku ci nekk defee nga ko na mu la neexee. Ah, barakallahu, ndéem mat na nag. Kon nag dañuy sartoon, dañuy wéyee ndigal rek, ndax nag kàddu moom wax dëgg Yàlla boo xasee ba joxe. Dañuy ubbi panel bi incha allahu rabbi, ñi nga xamante ne war nañ cee participer, ñoom it ñu participer ci. Te yaakaar naa tamit ni da baax doon modéré, farul fenn, amul ci kenn ku mu far, ku ci nekk la nga yelloo jox naa la ko ala kulli xaal. Waaye amul naa akub laaj. Benn laaj bi mooy, yow mii nga xam ni yaay Touré, bu dee mën nga ma ko may, damay dégg ci wolof ñuy wax ni bu nit faatoo nañ ko jébbali boroomam, te buñ koy jébbal boroomam dañuy gas suuf ba mu xóot, barakallahu, daal ko fa suul ne jébbal nañ ko boroomam. Léegi boroomam boobu nga xam ne moo nekk ca kaw, naka lañ ko mën a jébbalee koo xamante ne dañoo wàq suuf dugal ko ci? Incha allah, loolu xam naa ne question la bu ma fi bëgg a bàyyi waale rek, soo ci mënee tontu nga tontu ci incha allah. Bu ko defee nabi, li nga ma déggoon wala li nga ma dénkoon, yaakaar naa matale naa ko, wala boog su ma ko matalewul man maa juum. Te fekkante am na ci kenn koo xamante ne nii xaw naa laa wax wala xaw naa dagg sa temps, xaw laa metti, maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Kon bu ko defee loolu moo nekkoon question mu bëggoon a njoosaale Touré incha allah. Kon bu ko defee nabi, delloo la kàddu gi, ñoom xaadimul kii, ñoom Xalil Rahman ñu ngi fi.
Non daba maanaam Xëy na am na loo xam ne dese nga ko, mooy bu ñu paree ñoom seen question réponse, après ñi nekk ci kaw da nga leen di jox ku nekk 5 minutes, ñoom ñu participer ci waxtaan.
la bay.
Bu fekkee ne ñoom jeexal nañ, après nag waxtaan bi doon débat ouvert.
Baax na incha allahu rabbi kon.
Waaw, maa ngi leen di siyaar bu wér a wér wér, te rafetlu débat bi, jaar na ci teggin. Man nag fi may ñëwee mooy maanaam ni ma gisee débat bi mooy Touré bu waxee aaya yi muy daliloo pour wax ne Yàlla ma ngi ci kaw, du nangu ku ko taawil moom. Mais bu Xaadim waxee aaya yi muy daliloo pour wane ne Yàlla nekku ci kaw, moom Touré du koy taawil moom, ne lii nii lañ ko war a déggee. Loolu tamit lu xaw a yéeme la, ndax aaya bi xaw a tegtale bërëb dafa bëri. Bokk na ci aaya yooyu: inni zahibun ila rabbi sa yahdini, maa ngi dem ca sama boroom. Yow nga ne yonent bi daa rañaan, Ibrahima, maam Ibrahima ne maa ngi dem ca Yàlla, te ba muy dem demul ci kaw asamaan. Lu tax ñu war a taawil bii te duñ taawil bee? Loolu dañ ko war a dimbale nit ñi, maanaam mu leer. Mu am ay ahadis yoo xam ne nii dañuy wax ne jaam bi fi muy gën a jegee Yàlla mooy bu tegee jëbi ci suuf. Aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa saajidun. Ah, fooy gën a jege Yàlla mooy bi nga si tegee sa jëbi. Sëñ Xaadim tamit joxaan na la benn xadis, defe naa bu ne ci saxiixu Muslim, mu ne: ida kaana ahadukum yusalli fala yabsuq xibala wajhihi fa inna Allaha xibala wajhihi iza salla. Yàlla ma ngi ci kanamam buy julli. Xadis la, ma ngi ci saxiixu Muslim. Loolu nuñ koy déggee? Fa aynama tuwallu fa samma wajhu laay, fa samma moom maa ngi doog a dégg mooy tuddal jëmmi kanamug Yàlla gi. Xaw ma loo ko waxee, fa samma foofee nekk na foofee walay tekki da nga fa fekk boobu. Waaw, amoon lu musuma dégg fa samma fa sumiya nga bëggoon a wax xanaa. Léegi man damaa gis par exemple boo demee ci Fathul Baari bi nga doon wax, Ibnu Hajar ne ba muy firi, ba muy wax xawluhu yanzilu rabbuna ila samaai dunya, mu ne istadalla bihi man asbatal jihata, ñi nga xam ne dañuy saxalal Yàlla jiha, mooy wet gum ne, ñoom de dañuy daliloo ci ne Yàlla day wàcc. Waxaala hiya jihatul uluwi, ñii day uluwi, ñii day maanaam jiha kawe la. Wa ankara dhalika al jumhur. Ibnu Hajar moo wax di nee na loolu wax ji kat day mel ni day jéem a féetale fenn suñ boroom.
Maa ngi ci Fatxul Baari bu Ibn Hajar. Dégg nga loolu? Mu ne nag, dégg nga, li anal xawla bi zalika yufdi ila taxyuzi taala Allahu an zalika. Yàlla jombante naag loolu muy nekk fenn fu ñu koy màndargale naan bërëb sàngam Yàllaa fa ne. Waxa dox telifa, waaw, waxa dix tulifa ila mahanaan nuzuli, wuute nañ ci wàcc gi ala aqwalin, ci ay wax. Fa minhum, am na ci ñooñu nit ci gaañi, man xamalahu ala zahirihi, ñoo xam ne nii dañ koy yen zahir bi, Yàlla day wàcc, day wàcc, wa xaqiqati yi ca dëgg-dëgg. Wa hum, ñooñu noonu, al mushabbihatu, ñooy ñi nga xam ne ay mushabbiha lañ, mooy ñi nduróole Yàlla ak mbindeef. Ibn Hajar wax li ci Fathul Baari, boo bëggee ma jox la référence bi après. Kon wax dëgg Yàlla, ñun bu dee ay aay rek yoo xam ne nii day ñëw, wax nga léegi ne ñun dañuy dàq istawa, waaw, dañuy saxal lafz bi, maanaam mi lañ xamut. Boo demee ci Sëñ Tuubaa ci Faydul Xadil Muxni dane wa huwa ala al arshil azim istawa. Dégg nga de, wax na istawa ala al arsh bi ma yeliqu, ca nam yellee ci moom, waaye du ne istawa mooy bi zaatihi wala bi nangam, nga xam ne da ngay wutal Yàlla fii. Ñun loolu la ñuy wax, maanaam mi lañ xamut. Yéen ñi xam maanaam mi da ngeen koo firee Yàlla ma nga ca kaw aras ci jëmmam. Dégg nga, loolu mooy jafe-jafe. Mais bu dee ay aaya rek yoo xam ne nii day mel ne luy saxalal Yàlla ci bërëb moom, am na yuy saxal ci kaw, am na yuy saxal ci suuf, am na yuy saxal fépp. Yéen nag problème bi mooy bu dee yi saxal ci kaw kenn du ko laal, mais bu dee yi saxal ci suuf ak fépp dañ koy taawil. Mooy yi nga doon wax léegi, fa sama wajhu laay, nga ne nii lañ ko war a déggee. Yow da ngaa wax li tax aaya bi wàcc, waaye waxoo li wax li tax Yàlla ne fa aynama tuwallu fa samma wajhu laay. Li tax aaya bi wàcc kenn laa julu ko. Li Yàlla wax ne foo wëlbatiku da nga fa fekk jëm Yàlla, ndax da nga koy weddi wala da nga koy saxal wala da nga koy taawil, ak lu tax nga koy taawil. Te yéen taawil sax daa bokkutoon seeni mbir. Yéen da ngeen ni seen base mooy lu Yàlla wax nam ko waxee noonu lañ koy déggee. Kon loolu lañ amoon ci luñ ci participé. Am na laaj bu ma bëggoon a laaj, mais damaa ndékkeegul ba tax na fàtte naa ko. En tout cas daal, lu ci mën a xew, ñu ngi rafetlu waxtaan wi bu baax, ndax ànd naa ko dal ak yëpp. Ñu ngi jégluwaat baax. Jërëjëf sëñ Dabba.
Jërëjëf Xalil Rahman, barakallahu. Sa temps jeexagul sax, waaye maye nga la ca des. Jërëjëf.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di ziyaare sëñ Xaadimul Quran mi nga xam ne moo doon jàmbaarloog Touré. Ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla mu barkeel leen bu baax. Ñu ngi ziyaare sëñ Nabi mi nga xam ne mooy borom panel bi, di ko jaajëfal ci yitteem ji nga xam ne da koy bàyyi ci liggéey bu am solo bi. Da baax, modération bi am na solo. Xisnul Abraar, kàddu yi nga fi rotal. Sëñ Xalilu Rahman, suñu sëriñ, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko bége, di ko safoo moom itam, was suñu xaritu wahabiste bi, tubaarkàlla. Ñoo ngi ziar waa suuf ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf di tax ñoom docteur Ndigal ak ñëpp rek. Ala kulli xaal, man personnellement moom, sujet ji nga xam ne moo di ayna Allah, man fi mu ne nii awma problème ci Yàlla mi ngi ci kaw, awma ci problème. Waaye man la ma ca saxal rek mooy nam nekkee ca kaw noonu la nekkee ca suuf. Moo tax boo ma fi indilee summa stawa alal arsi yëpp rek, tafsir boo ma ne indi d'accord naa. Waaw, ayna Allah fi ci kaw, bal sax bépp dalil boo ma indil ji wane ne Yàlla mi ngi ci kaw, d'accord naa ci. Waaye ma ci d'accord ba pare itam nag, dama lay indil ay dalil yu wane ne nam nekkee ca kaw noonu la nekkee ca suuf. Yàlla borom bi tabaaraka taala daal, man la ma ca gëm mooy mi ngi ci kaw, mi ngi ci suuf, mi ngi ci kaw, mi ngi ci suuf. Yonent Yàlla Muhammad, ba muy dem di jëli julli, ba muy dem di jëli julli, ba muy dem di ko jëli, borom bi Yàlla moo ko invité. Ba mu demee tamit nag, fekk na xëy na fekk na Yàlla kaw, waaye itam bàyyi na Yàlla itam ci suuf, bàyyi na Yàlla ci suuf, fekk na ko ci kaw, bàyyi na ko ci suuf. Ndax loolu mooy lan? Yàlla moo rëy, moo nekk kaw, nekk suuf. Te loolu nag dañ ci am ay dalil, du wax ju ñu wax nii rek, dañ ci am ay dalil yu wér péng. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, laa shakka ci ne ba muy dem di jëli li nga xam, ba muy dem di jëli li nga xam ne moo di julli ya, suñu ko moo ko woo. Kon xëy na ba mu demee itam fekk na ko fa ca kaw, waaye tamit amul benn sikki sàkk itam ci ne Yàlla itam mi ngi ci suuf. Comme ni ngeen gëmee xadiisu ayna Allah fi sama ak ni ngeen gëmee xadiisu al isra wal mi'raj, noonu ngeen war a gëmee xadis bi nga xam ne defe naa Xaadimul Quran bàyyi na ko fi wala Xalil Rahman, mooy yonent bi nee na suñu borom Yàlla tabaraka taala mi ngi ci sa kanam booy julli, mooy bam naan Ndax yonent bi sax dafa dem ci minbaru jàkke ji. Bi mu demee ci minbar bi, bi mu demee ci penkub jàkke ji, fekk fa ay tiflit, mu xoos ko. Ba mu ko xoosee ba pare, mu daal di wëlbatiku, daal ne nit ñi: bu ngeen dee julli, bu leen di tifleete ci kanam, ndax Yàlla mi ngi ci kanam, Yàlla mi ngi ci seen kanam. Kon loolu tamit day tegtale ne tamit Yàlla mi ngi fi, mi ngi fi. Loolu dafa leer, mi ngi fi. Kon képp kuy julli rek, Yàllaa ngi ci yow, mi ngi ci sa kanam. Képp kuy julli, Yàllaa ngi ci sa kanam. Te xadis la boo xam ne xadis bu wér la, ndax mi ngi ci Muslim. Yonent bi itam ci xadis boo xam ne boo demee ci Sahih Ibn Hibbaan muy 1519, yonent bi daal di ne: al mar'atu awratun, nee na jigéen awra la daal, jigéen awra la. Daal di ne: fa iza xarajat istashrafaha shaytaanu. Jigéen saa bu génnee këram rek, dafa mel ni seytaan day lënkoog moom ngir fitnaal góor ñi. Kon jigéen daal, tubaarkàlla, awra la, ndax bu génnee rek seytaan day ànd ak moom ngir góor ñi jëlee ci fitna. Yonent bi daal ne: wa aqrabu ma takunu min rabbiha. Yonent bi ma wax de, nee na jigéen fa mu gën a jegee boromam tabaraka wa taala, jigéen fi mu gën a jegee Yàlla, ida hiya fi qaari baytiha, mooy fa mu nekkee këram rek, fa mu nekkee fa gën a làqu ca këram, boobee la gën a jegee boromam tabaraka wa taala. Kon jigéen fi mu gën a jegee boromam Yàlla mooy, kon duñ ne xanaa jigéen ba mu yégee ca kaw asamaan la gën a jege Yàlla, déedéet. Kon cela veut dire que ni Yàlla kon mi ngi ci kaw, mi ngi ci suuf. Ginnaaw ba jigéen fi mu gën a jegee boromam Yàlla mooy fi mu fa gën a làqu ca këram. Li yonente bi moo ko wax, demal Sahih Ibn Hibban, xadis 1519, da nga ko fa fekk. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Ba tey tamit yonent saa sallam wax ne daan ne: innal abda ida qaama yusalli utiya bi zunubihi. Yonent bi nee na jaam bi saa bu taxawee di julli rek dikkal Yàlla moo ko sax. Xadisul qudsi la, xadisul qudsi la. Dañoo dégg yonent saa sallam mu ne suñu borom Yàlla moo ne: innal abda ida qaama yusalli utiya bi zunubihi. Boobu tamit defe naa mi ngi ci sax Ibnu Hibbaan 87. Mu ne jaam bi saa bu taxawee di julli, bi saa bu taxawee di julli rek, moom jaam bi dikkal na ma, dikkal na ma ak ay bàkkaaram, dikkal na ma ak ay bàkkaaram. Ah, xanaa kon bu fekkee Yàlla ca kaw rek la nekk, nekku ci suuf, jaam bi bu taxawee di julli xanaa daa yéeg ca kaw soog a dikkal Yàlla? Déedéet. Kon saa boo taxawee di julli rek, dikkal nga sa borom Yàlla ak say bàkkaar. Bu ko defee rukon yeeg sujjóot yi ngay def rek, boo ci def rek, boo ko defee suñu borom Yàlla di la faral say bàkkaar. Loola naan fa wudiat ala rasihi aw atiqihi fa kullama rakaa aw sajada tasaaqatat anhu. Saa bu rukon wala mu sujjóot rek, suñu borom Yàlla sippil ko li nga xam ne moo di bàkkaar, tubarkalla. Kon man fi mu ne nii, bu may débattre ak ñoom, man boo ma indilee ay aaya, xadiis yi wane Yàlla ma ngi ca kaw, d'accord naa, parce que man dama gëm ne ni mu nekkee ci suuf noonu la nekkee ca kaw. Waaye nag yow fi ne nii, problème bi nga war a mën a am mooy xadiis yii di firndeel na Yàlla mi ngi ci suuf te mbokk yi gaaral la ko. Loolu nga war a da ngaa war a wax ci xadiis yooyu. Ah, xadiis yee na mu wéree, xadiis yi noonu la wéree. Kon Yàlla li wér te wóor mooy ma nga ca kaw, ma nga ca suuf, wala ilmu inda Allah.